Xam na ni nag weer wi bu jubee rek day am ay éléments yoo xamante ni dañ leen di seppi. Kenn nag ci kii taxaw di Mame Ndiaye Savon, ku ne xam digganteem ak sëñ Fallou, ku ne xam ni maam bés bi bokk na ci bés yi nga xamante ni moom la gën a fonk. Man xam naa ci dara, ndax tey bés bi waroon na koo fekk mu nekk Chine wala nekk Dubaï, nekk ci ay mbiram, mais tey mu ngi nii bàyyi yitteem yëpp ñëw guddi. Gis ngeen fii teraanga yi koñ bi, wax dëgg Yàlla, bi mu ñëwee ñëpp a ngi naan ko maam, maam, maam. Donc màggal gi mu doon bés boo xam ne da koo fonk. Maam, maa ngi lay nuyu.
Guy gi, maa ngi lay fay bu baax a baax, di la sant, di la gërëm, di la nuyu bu baax a baax. Yow tamit nit ku baax nga, franchement doo cof sama bis benn yoon, dalay jaral nga ñëw. Aw ma sa fay daal, nga nekk nit ku baax. Di la nuyu ñëpp, di nuyu waa internet bi, di nuyu waa TikTok bi, fan sa Maam Ndiaye kim Maam Ndiaye Savon. Di leen wax Kazu Rajab sëñ Bamba, sëñ Fallou bi rek moo ma ñor, man Maam Ndiaye Savon.
Maam, bés bi doon benn bés boo xamante ni dafa bokk ci sa calendrier. Ñu gis ni maam, buñ ne weeru Kazu Rajab jot na, maam day mel ni kuy aalu. Lan la sa diggante ak sëñ Fallou?
Billaay, boo ko xamee nga wax ma ko. Boo beneen Maam Ndiaye mooy toog ci écran bi, mais du Maam Ndiaye mi nga xam ne day toog naan diw lay jaay ak saabu, ndax sama cofeel ci Alaaji Fàllu Mbàkke. Guy gi, sama cofeel ci Alaaji Fàllu Mbàkke, loo ko foo ko séentu rek weesu na fa. Sëñ Fall dama ko bëgg ko siika ni dama koy gis, damay wax ak moom, ndax nit koo xam ne boo amee sa soxla day mel ni da nga koy gis, cofeel mënta weesu loolu. Ndax guy gi, ku ne xam ne ni dama demoon Siin, jóge Siin dem Dubaay, deux pays, pays bu ne nga dem fa saate say conteneur defar. Boo ñëwee, li nga war mooy nga jaay, toog concentré wu sa liggéey. Waaye ba tey jaayu ma, concentré wu ma, ndax dama ne man lu ma am sëñ Fallou la. Sama doom ji tudd sëñ Fallou war a Kazu Rajab, du ma def dara lu dul Kazu Rajab sëñ Bamba bi rek moo ma ñor.
Ñu gis ni màggal gi sànq maa ngi ñëw gis maam yor L200 bi, di cëfër cëfër dugg ak a génn. Mu xool maam, gis benn genre gaynde. Lan la aal bi ngay àndal?
Barki sëñ Fallou Mbacke, sama oto bi nga xam ne su may dem ci nit ñi moom laa yor, dama ko baas. L200 bi laa yor parce que dama ci fier pour daw dem marché, jël ndugg mi def ko ci L200 bi, dawal dem se fora indi nag yi. Dama ci kontaan tellement que ni Kazu Rajab bi meruma ci benn yoon. Barki Serigne Touba. Guy gi, mës nga gis kuy génne xaalis kontaan? Loolu moo ma dal. Sama sakos bi lépp xaalis bu bari la def, soxlawuma ko. Kazu Rajab bi rek laa ko soxlaa, te lu ma am dama ko ciy def. Tiiro bi laa wax ak jeexal. Barki Serigne Fallou Mbacké, yàlla naa jeexal ci Kazu Rajab bi, te sëñ Fallou nit du ànd ak moom di jaaxle, maa ngay jeexal.
Ñu gis ni tamit teraanga yi bari na, parce que maa ngi gis ay cinq nag, xar yi nekk ci porte bi, kenn xamul nu mu toll, L200 bi, boisson yi bu dem beneen ñëw. Que mu mel ni yaa ngi koy wax, da nga pare pour jeexal ci bés bi. Ñu bari tey di calculer lii, buñ ko joxee suba dinañ amaat lii. Yow dañu gis ni bés bi, wax dëgg Yàlla, doo ko coof, tama gis ma tama tekki sama bët.
Guy gi, man sëñ Fall dama ko bëgg. Bañ na ko ba su may direct dama naan damay tiiroo bi teg jeexal, daw ma ci sëñ Fallou dara, te bu ma lee Fallou Mbàkke, ndax sëñ Fallou li ma defal dama koy wax chaque jour. Su ma toogee, su ma aaloo, day mel ni dama jàkkaarloog sëñ Fallou. Dama ko bëgg tellement que su ma koy wax sax nit ñi dañuy foog ni kii dafay fuli wala dara. Dama bëgg sëñ Fallou. Guy gi, sama digganteeg sëñ Fallou, yàlla naa ko gis bu ma dundee sëñ Fallou, bu ma deewee sëñ Fallou. Dama bëgg sëñ Fallou. Guy gi, sama cofeel ci sëriñ Fallou nit ñi mënuñu ko xam, parce que réew mi dafa naqaree wax. Da ngay wax ñu naan kii dafa dof wala qu'est-ce qui se passe, dafa bari wax wala. Dama bëgg sëñ Fallou. Barki Seydina Mohamed, bu dee triste moo tax ma bëgg sëñ Fallou, yàlla bu ma fekkee Kazu Rajab déwén. Damaa bëgg sëñ Fallou.
Ñu gis ni tey ñu bari bu ñu organiser ay bés dañuy woote di ko yëgle, di ko wax, di wut ay parrain. Keroog nga ni ma guy gi, bés bi bu nekkee nit da cee nar a indi dërëm pour jàppale ma ko, dellowaat naa ko bés bi lépp. Dama ko bëgg a jël dellowaat ko sëñ Fallou, ndax lu ma am sëñ Fallou ma ko may. Utuma ci parrain, utuma ci invité.
Guy gi, réew mi ku am daraja ci réew mi rek bëgg nga ma tuddee la bés bi. Politique ma ci, defuma ci dara, te soxla wit ma ci dara. Yor naa benn enveloppe boo xam ne moo ngi nee tege, ku ñëw loo ma jox fa laa koy teg, dugaluma ko ci sama Kazu Rajab. Du damaa xeeb, du dama bañ xaalis bi dugg fa. Dama ànd ak aal, te dama yaakaar ne li ma yor rek moo ma mën a defal Kazu Rajab. Xeebu ma nag liñ ma jox benn yoon, mais sama aal ci Kazu Rajab, sama xaalis rek a ma doy, ndax dama bëgg Serigne Fallou ba bu may dem damay bëgg a tiiroo bi teg li ma am, gënjal teg jeexal, ndax sama cofel ci Alaaji Fallou Mbàkke du tirise. Dama ko bëgg. Billaahi wallaahi wal kitaabi, bu ma dundee sëñ Fallou, bu ma dee sëñ Fallou, te bés bu ma deewee yàlla naa taseeg sëñ Fallou.
Billaahi wallaahi wal kitaab.
Ñu gis ni màggal gi yamale woo ko ci sa bopp dong. Man gis naa fi ay nit yoo xamante ni bi ma ñëwee gis ñu naan maam demaguñ màggal, nga yëkkatiwaat sa teraanga di la jox. Man Yàlla ma Yàlla baal, waaye maa ngi naan ñii moom est-ce que xam nañ maam li muy daj ci bés bi? Mu mel ni màggal gi am na ci ñoo xam ne dañ ko yaakaaree ci yow ngir dem fee nga xamante ni mooy dëkk bu sell boobu di Touba, te it gàntaloo leen ko benn yoon.
Guy gi, ñun sëñ Fallou rek la ñu am, te ngëneel gi Touba la, ngëneel gi Touba la. Bu ma yëgle dama naan ku demul Touba ñëwal ci baasu Maam Ndiaye Savon, waaye ku bëgg a dem Touba foofooy ngëneel gi, ndax fa la sëñ Touba sëñ Fallou nekk. Ndax tey ba ma amee soxla damaa waaxu ba Touba ñaan Alaaji Fallou Mbàkke. Ginnaaw bu ma julli, bu ma sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant sama ñaari waay, teguma ci ku dul Alaaji Fallou Mbàkke. Te tey ji Kazu Rajab bi lu ne la ma jaral, lu ma jaral, lu ne la ma jaral. Comme tey màggal Touba bu jotee, kilifa yi ni ñuy def di teg lu nekk, lu ko raw la ma Kazu Rajab bi jaral. Guy gi, gis nga fii may defee Kazu Rajab, sama yaay am na kër, buntu këram tali karo la. Su ma fa woote woon du ma tettal. Mais gis nga fii may defee Kazu Rajab, fii la sama jumbax waddee, fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee. Sama yaay kër gi la juddoo. Kër gi nga gis nii, sama maam moo ko moom. Biñ koy jaay 12 ans laa am. Te kër gi léegi biñ ko jaay léegi am na 20 at ak lu teg. Ki ñi ko jënd mënuñu ko tabax. Heure bu ñu móolee koñ bi pour tabax ko duñ ko mën a tabax. Def nañ ci ñaan, def nañ ci lu nekk. Sama maam moo ko ñaanoon, mu ne ku bokkul sama famille doo tabax kër gi. Barki Seydina Muhammad, angal bi fii la sama yaay foowee, fii laa juddoo, fii la sama jumbax waddee. Sama kër maama ngi ni, gis nga baraak la ba tey. Angle bii la ba angle bee, beneen kër doxut ci diggante bi. Kon fii ma juddoo, yaroo fi, màggee fi, fii la Kazu Rajab bi war a am, ndax fii la sama yaay sonnee woon. Fii laa juddoo, fii lañ ma, fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee. Tey ñi ma doon xeeb fii lañ ma xeebee, waaye tey ñi ma bëggoon te ma réussir fii lañ ma bëggee. Te koñ bi aw ma seen fay, ndax dañ may waxal lu baax, di ma defal lu baax. Ndax nga juddoo ci koñ te jéppiwuñ la, santal Yàlla, julli ci Yonent bi. Angal bii fii laa doon dabaxee, fii laa doon lido, fii laa daan foowe, fii laa doon defee lépp. Am naa sama kër, maa ngi tabax léegi mu pare. Waaye même bu ma amee kër ba war fa dem, fii laay Kazu Rajab bee. Te bu ma amee lu ma gënal, bu fekkee ñoom ñi ngi may déglu, waa kër gi nga xam ni tey fii la sama yaay juddoo, sama maam moom kër gi, luñ ma mën a jàppale ba ma jotaat ci kër gi, ñu jàppale ma ci te Yàlla tax. Ñu ngi ciy dox ay jéego. Ñoom it ay nit ñu baax lañ, ndax tey ba sama maam gaañoo sonnoon nañ sama famille yaay, ñu am ay doomu baay, ñu jël kër gi jaay ko. Mu metti woon nag ci ñoom, ndax jaayuñu ko tey pour tas sama alalu maam, waaye famille day toll foo xam day metti, ñu jaay kër gi. Ma leen di lancé waat ci digg Kazu Rajab bi, ci barke Alaaji Fàllu Mbàkke, kër gi Yàlla na doon sama kër ba ma tabax ko fi, dajale képp ku sama maam jur ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kër gi, guy gi, damaa bëgg nga jëlal ma ko angle ba angle la, kenn moo ma ko kudul maam. Angle ba angle la. Fii mooy sama fierté, fii mooy sama cosaan, fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa defee sama jeunesse. Kon tey fii du ma am lu ko raw, du ma am lu ko gën. Man je suis fier banlieusard. Tey ku Yàlla dimbali, Yàlla dimbali na ma, parce que maa ngi sant Yàlla. Pays bu ma bëgg a dem dama fay dem. Ambassade France may nañ ma sax visa. Fu ma bëgg a dem kon dama fay dem. Fu ma dugal sama passeport damay am visa. Billaahi wallaahi wal kitaabi. Waaye guy gi, lu ma am ci àddina, ma jël sama kër maam ji tabaxaat ko, teg ci sama doomi maam yi, moo ma gënal lu ma am. Ndax tey famille bi lu muy rëy rëy rëy, man la ci Yàlla dimbali, te Yàlla mooy dogal. Defuma lu tax mu war ma dimbali, waaye loo gis ci àddina rek misaal la.
D'accord. Tey lan ngay wax ñi nga xamante ni jamono jii nii ñu ngi waaj pour ñëw? Parce que ñu bari dañoo xawoon a jaaxle. Li may wax rek ni Sénégal benn dëkk la, kenn mënu koo xar ñaar, donte situation dëkk bi métti na, mais ñu bari xawoon a tiit ndax dina am wala du am. Tey lan ngay wax soppe yi nga xam ne dañoo pare pour ñëw ci bés bi?
Waa bés bi moom dina ala daw mi. Lu la réer ci àddina di nga ko gis ci bis bi. Te gëm naa ni nit ñi ñu ngi koy préparé, parce que nit ñaa ngi may woowee fu nekk. Guy gi, li may recevoir ci Kazu Rajab bi daf ma yéem. Baye Modou Kane léegi la ma woo jox ma 200 000. Dama ne ko ma ne ko Baye Modou Kane, lii nga may jox? Mu ne ma Maam Ndiaye boo ko jëlul ma bàyyi la. Ñaw yëre tegal ma. Yaay Faal mu Maam Ndiaye savon. Léegi la ñëw moom tamit yëkkati 300 000 teg ko ci sama loxo. Billaahi, dama jël xaalis bi ber ko à part.
Ndax tey damaa kontaan, ndax man yaakaaruma woon loolu, parce que bi may dem di def Kazu Rajab dafa fekk ma mën ko. Guy gi bi may njëkk a def Kazu Rajab, ci digg àngal bi laa ko defee, mburoog sokola laa defoon, barke Serigne Fallou Mbacke, mburoog sokola di séddale café. Ca beneen année ba ma am nag, ca beneen année ba ma am ñaari nag, ba tey lépp taxaw. Ba pare guy gi su may Kazu Rajab du ma xool lii ma yor fii, ay millions laa yor, barke Seydina Mouhamed. Kazu Rajab bi bañu ma ci dara, billaahi wallaahi wal kitaabi, ndax sëñ Fallou rek laa bëgg. Du loo xam ne dama koy fals, du loo xam ne dama koy politique. Barke Serigne Touba Mbacke, man dama bëgg sëñ Fallou.
D'accord, xam naa ni nag waxtu wi daanaka mu ngi bëgg a guddi te vraiment da nga sonn, tey gan ñaa ngi toog. Du ñàkk message boo xam ne aussi tamit di nga ko lancé waale, parce que ku ne gis na ni dëkk bi actuellement nii xaw na jaxasoo, ñu bari tiit na. Yow nga nekk porteur de voix, nekk koo xamante ni tey femme d'entreprise nga, da nga yor ay employé di leen liggéeyloo, di leen fay chaque weer. Kon dara bu xewee ci réew mi war nga ci yëkkati sa kàddu. Tey du ñàkk message boo xam ne di nga ko lancé waat li nga xam ne jamono ji moo xew ci dëkk bi.
Ah waa guy gi, ñun nañ sant Yàlla, julli ci yonent bi, di wax yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, yàlla nañu Yàlla sàmm, yàlla nañu Yàlla aar, Yàlla na def li gën ci réew mi, ndax loolu rek moo mat a ñaan. Yàlla na Yàlla def li gën ci réew mi. Ñuy ñaan ñëpp jàmm, di ñaan jàmm, di ñaan réew mi yàlla na am jàmm, ndax bu amee jàmm ñun dañuy fier ci réew mi am jàmm, parce que ñun ay liggéeykat lañ. Bu réew mi amul jàmm ñun duñu mën a am jàmm, ndax duñu mën a ubbi bay am xaalis. Kon yàlla na réew mi am jàmm. Di ñaan Macky Sall, lépp loo xam ne jàpp na ko rek na bàyyi rek te Yàlla tax, te defaral ñu sunu réew, ndax dañ ko yaakaaroon ba teg ko fi. Di ko ñaanal rek mu bàyyi lépp mu sedd daal, réew mi ñëpp am jàmm. Di wax nag sama Kazu Rajab bi, ku mën a ñëw ñëwal, jàmm rek. Serigne Touba Mbacke, man dama bëgg sëñ Fallou.
D'accord, xam naa ni nag waxtu wi daanaka mu ngi bëgg a guddi te vraiment da nga sonn, tey gan ñaa ngi toog. Du ñàkk message boo xam ne aussi tamit di nga ko lancé waale, parce que ku ne gis na ni dëkk bi actuellement nii xaw na jaxasoo, ñu bari tiit na. Yow nga nekk porteur de voix, nekk koo xamante ni tey femme d'entreprise nga, da nga yor ay employé di leen liggéeyloo, di leen fay chaque weer. Kon dara bu xewee ci réew mi war nga ci yëkkati sa kàddu. Tey du ñàkk message boo xam ne di nga ko lancé waat li nga xam ne jamono ji moo xew ci dëkk bi.
Ah waa guy gi, ñun nañ sant Yàlla, julli ci yonent bi, di wax yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, yàlla nañu Yàlla sàmm, yàlla nañu Yàlla aar, Yàlla na def li gën ci réew mi, ndax loolu rek moo mat a ñaan. Yàlla na Yàlla def li gën ci réew mi. Ñuy ñaan ñëpp jàmm, di ñaan jàmm, di ñaan réew mi yàlla na am jàmm, ndax bu amee jàmm ñun dañuy fier ci réew mi am jàmm, parce que ñun ay liggéeykat lañ. Bu réew mi amul jàmm ñun duñu mën a am jàmm, ndax duñu mën a ubbi bay am xaalis. Kon yàlla na réew mi am jàmm. Di ñaan Macky Sall, lépp loo xam ne jàpp na ko rek na bàyyi rek te Yàlla tax, te defaral ñu sunu réew, ndax dañ ko yaakaaroon ba teg ko fi. Di ko ñaanal rek mu bàyyi lépp mu sedd daal, réew mi ñëpp am jàmm. Di wax nag sama Kazu Rajab bi, ku mën a ñëw ñëwal, jàmm rek ak salaam rek laa woote. Wootewu ma puukare, wootewu ma tànni biir, wootewu ma lenn. Dama ne damay sant Alaaji Fàllu Mbàkke, nañ ma santale Alaaji Fàllu. Sant sëñ Fallou laa woote, yàlla nañ ñëw santale ma Alaaji Fàllu Mbàkke. Defuma leneen, wootewu ma leneen, defuma ko pour puukare, ndax bu yow xam nga ne man xam naa fu ñu puukare. Su fekkoon puukare moo tax ma koy def, xam naa milieu yu ñuy puukare, te Yàlla teral na ma, mën naa dem puukare, mais damaa leen ne nañu ñëw santale ma Alaaji Fàllu Mbàkke. Fu waay mën a nekk ak fu waay mën na taxaw, ñëwal ñu sant Alaaji Fàllu Mbàkke ci bisu Kazu Rajab ba. Te ku fi ñëw ren, bu déwénee yàlla na sa lépp ful ci darajey Alaaji Fàllu Mbàkke, ndax Sëriñ Fàllu day jege na ma jege joo xam ne lu ma ko ñaan mu may ma. Te képp ku ñëw ci sama Kazu Rajab bii, paar bu paa boo fi teg, yàlla na la ko Alaaji Fàllu Mbàkke fulal ci darajey Seydina Muhammad. Te ku fi ñëw ren, bu déwénee yàlla nga ñëwaat.
Ayca, mu ngi noonu. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous suba fii nga xamante ni moo di Pikine, incha Allahu rabbi. Teel leen a ñëw bu soobee sunu borom. Lépp am na fi di ñaanaat réew.